Yàlla dafa la defal benn appareil bu nekk ci yow, nga xam ne loxo du ko làmb daj ko, mooy xel. Da ngay seetantal, xalaat lii nan laa ciy demee. Waa portable bii ñu indi léegi, lan laa ciy def? Ndax mooma moom wala man maa koy moom? Ñépp léegi seen portable yi ñoo leen moom, dañ leen a conditionné. Tey ku ci am doom bu jigéen, boo nëbbee portable am, wallaahi day feebar. Tey ku ci am doom bu góor, boo jëlee portable am, day am problème. Am na koo xam ne portable dafa mel ni dañ ko koo jalis, bu ko ñàkkee sax day mel ni kuy daanu crise. Lan moo nekk ci ginnaaw appareil boobu? Lan mooy problème bi? Est-ce que defuñu ko woon nag pour mu nekk moyen boo xam ne da nga ciy mën a communiquer? Paaka ñaari boor la. Am na ijaabi, am sol bi, am na positif, am na négatif. Mais tey niñ koy jëfandikoo, est-ce que baax na? Te nag am na ay mbir yu ci nekk yoo xam ne dalay feebar, te ñun ñëpp a wopp ndax portable. Bàyyiwuñ ci xel nag. Am na lu muy def ci sa yuur, doo ci bàyyi xel. Am na lu muy def ci sa xol, doo ci bàyyi xel. Am na lu muy def ci sa xel, doo ko bàyyi xel. Am na lu muy def ci sa physique, sa yaram. Des fois nga wuyu téléphone ba sa nopp yi tàng jër, nga defe ni loolu amul ay effet yu mu war a def ci sa biir yaram. Gis nga, chaque jour ñu indil ñu bu bees. Bu dee def ñuy jëriñ, baax na. Xale yu bari yàqu nañ. Lan moo leen yàq? Jumtukaay yu bees yi nga xam ne moom moo xew, moom moo leen yàq. Yaay ji nga xam ne dafa jékki-jékki rek dem bureau, taal ordinateur am, gis benn information, benn xale bu am 12 ans mooy jëflanteeg benn tubaab, mu cliqué, ndekete doomam la. Keroog la daanu feebar ba feebar boobu moo ko rey. Est-ce que loolu moo taxoon ñu defar appareil bi? Mais WhatsApp, xale bu góor bi, xale bu jigéen bi rek, kalaam faari, wax yu ñàkk fayda, ay Instagram, ay yoo xam ni am na loo xam ne mënut a ñàkk, mais am na loo xam ne mën naa ñàkk. Yenn application yoo xam ne dañ la koy defal ba pare, yow ñu ngi lay raket te bàyyiwuloo ci xel. Yonent bi wax na dëgg: bu nit ñi rafetalee, rafetalal ànd ak ñoom. Bu ñu ñaawalee, nga bàyyi ñaawal boobu te yow nga rafetal, organiser sa bopp, ndax jullit dafay am organisation.